Daal di dem ci divorce bi nga xam ne ñi ngi ciy wax si subaak léegi, muy diggante Pape Abdou Cissé ak ki nga xamante ni moom mooy Marie Louise Diaw. Ñoom ñaar seen sëy am na 2 at ba ñu daal di ci am doom. Mën naa ni sax bi nga xamante ni doom ji mi ngi doon féete un an ak léegi yàggul. Ñu daal di wax ni Marie Louise ak ki nga xam ne moom mooy Pape Abdou Cissé, ñoom ñaar divorcé lañu. Mu nekk nag loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun lu ñu metti la, parce que mariage la boo xam ne sénégalais yi dañu ko bëgg. Parce que mariage boobu bi mu taxawee, gis nañu coow li ni mu baree woon, comme bu Amina Poté wax ci bari. Wax dëgg, ñu doon séentu Marie Louise mu am borom kër bu baax par rapport ak coow bi amoon ci digganteem ak Racky Aïdara. Pape Abdou Cissé takk ko, may ko millions yu bari ak ay oto. Alors ñu ne nag divorcé nañu. Dinañ ñëw aussi ci lu waral divorce bi, ci li nga xamante ni jot nañ koo wax ak yooyu. Tey noo jàngatee wax dëgg nag célébrité yi seen sëy ak ni muy demee? Mën naa ni janvier bii liñ ci dund ci ay divorce ak ay takk bëri na, takk yi sax neex na, mais divorce yi ñoo gën a metti diggante Pape Abdou Cissé ak Marie Louise Diaw.
Waaw, léegi xoola, dafa am benn affaire bu ma bëgg a wax si sa wax bi, aji. Damay gis ngeen naan mariage li Marie Louise Diaw, coow li bëri woon na trop. Mariage ku nekk ngeen ni coow li
bëri woon na, waaw, ndax takk ya
Waaw, xaara xaara, ñi doon coow ci mariage yooyu ñooy coow ba léegi. Benn groupe bi la rek.
Ñooy coow ci divorce bi aussi.
Mais benn groupe bi la, ñoom Adama la rek ñoo doon coow foofu, ñoo doon coowaat.
Ñooy coowaat fii.
Xam loolu laay reetaan quoi. Bi ngay wax Waaw, bëri woon na trop.
nii coow li bëri woon na.
Buñ nee coow li bëri woon na trop, mooy ñi daan coow rek ñooy coow ba léegi. Ba tey, parce que loolu métier lañ ko def. Tasub sëy ak booy sëy yëgaluloo leen ko. Bu nga fu mu toll ni booy sëy te yëgaluloo leen ko, Dañuy mel ni ñooy sa baay, dañ lay laayfal, jiiñ la caga, wut ñi la doon tëddee.
rek ñu mer.
Xoolal sa jëkkër sax day dem ba du la bëgg. Wax dëgg Yàlla.
Dañ lay dénigrer.
Waaw, loolu la quoi, wax dëgg Yàlla. Non, xam nga buñ ne Pape Abdou Cissé dafa doon sëy ak Marie Louise Diaw, loolu dëgg la. Mais dafa am benn baat boo wax bu ma bëggoon ñu génne ko ci.
Mooy?
Xam nga da nga ni sëyu célébrité yi. Léegi xam nga question la, dañuy waxtaan. Kan mooy célébrité?
Pape Abdou Cissé célébrité la.
Waaw, ok.
Marie-Louise aussi célébrité la. Oui.
Ban façon célébrité lañ?
En tout cas moom mën naa ne mannequin la.
Ah, mannequin loolu célébrité.
Waaw, bien sûr célébrité nga, parce que te nekk nga ci toile bi. Boo xasee nekk ci toile bi rek. Waaw, ak milieu bi ngay liggéey da ciy jouer.
Célébrité.
Oui.
Bu doon garaat la, ñu koy takk du bari.
Tax?
Looy incarné la.
Ah.
Bokkul ak li nga doon.
Ok.
Foofu nit ñi dañ siy juum quoi. Wala li nga doon, loolu yaa ko doon. Célébrité looy incarné la. Xam nga célébrité boo gisee ñu koy woowee nit, xam nga mooy kan? Ki dem ba ki soo demee bay yëg soxlay sénégalais yi. Xam nga léeg-léeg boo siiwee soxla sénégalais yi danga en 100% da nga koy yëg par jour. Waa Kaolack ak fépp ngay dégg, Amérique ak yooyu yëpp. Léegi boo xasee dégg ñoom ñëpp seen yuuxu, sa incarnation ci ñoom moo lay def célébrité.
Incarnation bi mooy?
C'est-à-dire bëri na ñu lay woo. Ñun ñii bëri na ñu ñuy woo, dépasse yoruma ko, sama jabar dafa am doom léegi. Ku am góom yónnee la, ku am waaw, mais pas social bi, mais yëg gi ngay yëg, loolu moo la def célébrité.
Côté social.
Mooy nit ñi yëg nañ la. Léegi nit ñi, ndax yow ban côté nga leen féete quoi. Du dëgg. Léegi xoola Marie-Louise, ku doon présenté mannequin la. Du dëgg. Bi mu paree mu nekk ci clip yi. Pape Abdou Cissé équipe nationale lañ sekk ak moom. Ne ko Coupe d'Afrique lañ soxla. Léegi Coupe d'Afrique la war a focus pour ñu jël ko ay yoon yoon. Wala dafa war a focus ci Marie-Louise Diaw kese baare lele carrière Pape Abdou Cissé. Moom dong la ñu waroon di waxtaane ci toile bi, mais carrière am sax dafa mujjee arrêté. Carrière sëy bi la ñuy waxtaan. Gisoo gars yi, carrière Pape Abdou Cissé ci Marie-Louise topp nañ ko ba tey ba xam fin bi. Mais boo leen laajoon ban équipe la mës a football ci commentaire yi, ñu si bari xamuñu ko.
Fi mu ne duñ ko xam.
Du dëgg. Léegi Pape Abdou Cissé ak Marie-Louise Diaw suñu tasee, kenn li nekkoon seen diggante ba kenn ku si nekk muñal moroomam, xëy na am na kenn ku ko si mënatul. Léegi kan moo ko ci mënatul ci ñoom ñaar?
Question la.
Du dëgg. Mais góor mooy wàcc, mais jigéen ay ñaan baat. Léegi ñoom ñaar Ku ñaan baat ak ku fase.
Ah, loolu nag de.
Ak lan lañ jote?
Loolu nag de ca biir néeg ba lay xewee xëy na te xam naa ni suñu mbiri egg fa.
Waaw. Waaw, ok, xam nga man Waaw, xam nga man moom.
Waaw.
Bis bu ma xamee ci ñaan gi ki ñaan. Léegi xool ki fase nu mu fasee. Waxtaan day jib parce que xam nga jigéen bu la ñaanee baat ci xol bu tàng nga may ko ko ci xol bu tàng rek rey nga ko.
Dëgg la.
Xam loolu. Jigéen léeg-léeg mu mer na la may ma sam baat.
Waaw, parce que habitude la.
Waaw, mais xam nga tey ñi daa bu njëkk ba sax jigéen daana toll foo xam ni mu ñaan la baat rek nga fase ko automatiquement. Mais képp kuy góor léegi di xool jigéen ñi ni ñuy demee. Bala ngaa fase war nga ko waaj. Parce que jigéen ñi dañoo xaw a sonn tamit. Gisal jigéen ñi souvent bu ñu sëyut léegi ndoxaan mi leen doxaan bi leen góor ñi di doxaan rek comme kaani.
Rek pression la.
Comme kaani la, comme kaani. Dafa waxaat léegi yow ñu bëri ñoo ko bëggoon. Yow nga gañe ko yóbbu ko. Pape Abdou Cissé gañe ko yóbbu ko. Moo gañe Marie-Louise Diaw yóbbu ko. Mais ndax Marie-Louise ñi ko bëggoon te mu wan leen ginnaaw ànd ak Pape Abdou Cissé, ndax Pape Abdou da koy delloo ñooñu ak doomam moom? Pape Abdou Cissé man pour man non, damay wax nii nag, damay wax nii, waxin la, waxin la.
Ñëwal.
Parce que sa màttilal yaa ko xam. Est-ce que xam nga Pape Abdou Cissé bu fekkee lu toll ni lim football Yàlla may na ko ko ci wërsëg. Yàlla may na ko muñukaay. Lu mu muñee ba jigéen du ko baare.
Jaar-jaaram ci sport. Bien
Non, am na moyen yoo xam ne bu ko góor amee sa jabar wex yenn wex yi mun nga indi keneen te moom doo leen jote dara te doo ko wàcc.
Dëgg la. Oui.
Am na wala amut? Mais boo tëbee rek bàyyi ko mu dem. Léegi ndax xoola buy delluwaat ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko doon xoccoog yow nga gañe ko. Est-ce que xam nga góor ñi léegi dañuy ñëwaat rangé wu waat? Du ñu rangé wu pour takk ko, mais dañuy rangé wu pour xam ko daw. Bu yàggee rek ñu def ko leneen.
Liñ naan jigéen ku ko fase yaa ko jàllax ci góor.
Waaw, mais ñu bëri ñi ko bëggoon bëri na léegi góor ñu bëri bu ñu ñëwaatee di la wax maa la bëggoon nga dem topp waa ji yow xamoo ma nangam nangam. Non, dafa la bëgg a xam. Su la xamaatee day daw.
Dëgg la.
Léegi xam-xam daw, xam-xam daw. Bu yàggee sa conscience mooy xaru nga dugg ci mbedd mi. Léegi nag dama ñaan pour góor ñi nga xam ne dañuy bàyyi bala ñoo bàyyeeti ñu may ko sens tuuti.
Toog di xalaat.
Tuuti daal.
Dëgg la.
Parce que l'islam sax dafa ne la jigéen bi bu ñu la fasee jaabanteel ñetti yoon doog a dem.
Baax na ci
Góor gi mu ne ko bala ngaa fase jàppal yidda. Yidda mooy nga toog ak moom 3 mois ci biir néeg te doo ko soxla. Doo soxla jigéen bi. Mais gars yi duñ ko def. Dañ naan salaamaaleykum maaleykum salaam rek mu ne la fase naa la ñu dem. Bu subaa nga gis leen ñuy daje ci ay hôtel, ay lekkukaay, ay da ngay gis jigéen bi sax bu football nekkul woon ay mbiram muy seetaan seetaan lu football fekk sa waay lay yeeru.
Commencé yablu sa bopp.
Kële tamit bu clip nekkul woon ay problème am muy seetaan seetaan lu clip. Ñu jegente dagg seen relation fa ca yomal xiyaam.
Dëgg la de.
Bàyyi relation bi ci àddina.
D'accord. Mais tey mariage u Pape Abdou Cissé ak ki nga xamante ni moom mooy Marie Louise Diaw, mën naa ni sëy la boo xam ne li ñuy indi ay révélation ci ñoom ñaar dafa bari.
Waaw.
Parce que mën naa ni seen problème bi ñu sëyee ak léegi li ñu fi tudd ci wàllum divorce bari na. Te la plupart bu ñuy wax divorce am na te amul, xamal ni coow moom moo am. Kon ñoom ñaar ci biir 2 at yi nan la ñu sëyee ba tax problème à chaque fois ñu koy dégg ci ñoom ñaar, divorce am na, dem am na, coow am na?
Waaw, mais xam nga kii aji problème bi mooy ñi doon wax divorce am na ñooñu tey te divorce amul.
Waaw.
Liñ doon wax xam nga loolu lañ namoon ñoom. Ah, li ñu namoon kon léegi moo am ni.
Moo am ni mooy tas.
Waaw, parce que ki lay déclarer tas te tas amul, boo tasee gënal ko.
Dëgg la de.
Du dëgg. Mais ni tamit koo gis souvent muy déclarer diw tas am na ci, tas am na ci, léeg-léeg sëy ñi dend ak sëy bi ñooy xaw a wax sëy bi, ñenn ñi xamul sëy bi di frère di xaw a frère sëy bi di xeeñtu sëy bi.
Di ko xeeñtu, waaw.
Waaw, léegi nag sëy bu neexul, ñu dend ak sëy bi di ko xaw a wax.
Waaw.
Ñeneen ñi di ko xeeñcu rek dañ koy tas te tas jotagut.
Waaw, lëj majkat yi dañ ciy am.
Parce que tamit am na ñu xam ni du ñu déggee wax Réaction la ñuy dégg.
Waaw.
Parce que bu ñu demee gis ñu dend ak yow, suñ gisatul réaction Pape Abdou Cissé, gisatuñu réaction Marie-Louise, xëy na mun nañoo jël ci foofu waxi. Mais man, pour man, ñu dend ak yow, bu ñu gisantee réaction boobu amatul ci ñoom ñaar, te yow nga gën a jege, ku gën a jege gën a yay.
Gën a yay.
Nga dox jàmm yow.
Mais Jimbori, est-ce que Waaw.
Parce que sëy moom, képp ku njëkk a xam fu muy tase, yow la Yàlla jox pour nga defar.
Mais Jimbori, est-ce que mbëggeel mi ngi am à 100 % quand même?
Waaw.
Parce que xam nga wax nga ko fii, bu dul benn du ñaar.
Waaw. Waaw.
Sëy bakkan la. Bu deewam jotee rek dafay dee.
Day dagg, waaw.
Ak waa.
Waaw.
Tey li may laaj mooy est-ce que mbëggeel mi ngi am à 100 % ci ñi nga xamante ni dañuy wax ni dañuy sëy, rawatina ci génération bi?
Waaw. Waaw.
Parce que génération bi, li ñuy takkante ak li ñuy fasewante dafa bari.
Waaw. Xam nga xam nga showbiz.
Waaw.
Showbiz.
Waaw.
Est-ce que xam nga armée la? Armée la léegi.
Armel la.
Armée Armée.
Armée. Ok, sëy.
Léegi showbiz.
Showbiz, waa.
Armée la, armée.
Loo bëgg a wax?
Célébrité.
Waaw.
Armée lañ, munoon nañ leen defal seen tenue sax.
Ah ok. Parce que dañ waaw.
Léegi danoo dem Waaw, danoo dem ba seen biir la ñuy sëy. Moo tax seen sëy yi dëgërul.
Ah ok, borom tur buy sëy ak borom tur.
Parce que kenn ku si nekk dafa am looy dàq si sa morom. Te am na foo xam ni xanaa am loo am na foo xam ni góor ak jigéen bu ñu ëppantee, am na foo xam ni bu fa sëy bi yeggee, kenn ki li muy incarné day yóbbaale keneen ki.
Mhm. Bien sûr.
Mais bu dee kële li muy incarné ngay incarné, da kenn ku si nekk day jaay boppam, day jaay moroomam maanaa ba ba affaire bi tas.
Mhm. Man it moom laa, waaw. Mhm.
Moo ci nekk parce que lu Pape Abdou Cissé di jar la Marie-Louise di jar. Ke bu ko xoolee ni fi nga nekk laa nekk, loo ma jaay ma jënd ko.
Mhm. Du dem.
Parce que footballeur rek, mbalax maan ak influenceur rek, théâtre kat yépp, est-ce que xam nga lan lañ bokk ñun ñii ñëpp? Ban garaat la ñuy monter?
Luñ Lan si?
Gënoo maa siiw.
Waaw, dëgg la. Ni nga fi mel laa fi mel.
Waaw. Léegi nag loolu buñ ko jaayantee ci sëy, sëy bi du dem.
Du dem. Mhm.
Léegi bu doon ku siiw, ñu siiw, Sadio Mané bi dem takk ku bokkul ci showbiz, kooku day du jaay Sadio dara.
Waaw. Dégg ko de.
Mun na am Sadio yuuxu ko sax, xaritam ñëw na ko gis nga Sadio mii téye ko parce que Sadio munoon naa dem takk ñu siiw ñi, yow siiwoo kenn xamu la, mi ngi nii jël la rek.
Mhm.
Loolu teraanga la ci biir sëy bi.
Dëgg dëgg la de.
Xanaa am loolu teraanga la te soo léeg-léeg siiw wala nga am benn buzz wala nit ñi am looy représenté cim réew wala looy apporter réew.
Mhm. Waaw.
Léeg-léeg lépp looy def njëgu loolu da ciy duggaale.
Mhm. Dëgg la.
Léegi nag njëg googu gisuma ko ci sëy bi.
Mhm.
Mooy njëgu li may jar jaroo ko.
Dëgg la.
Dugg ci. Njëg bi ci am mooy loo fi baax ma ngeer ko.
Bu yàggee du baax de.
Gënoo maa siiw.
Mhm. Mais li ñuy wax ni maanaam seen coow mbirum goro la nag, parce que mi ngi ñi ngi naan coowal jógeel ci kër gi dem sama kër famille moo indi seen problème yi tamit.
Waaw. Waa léegi xam nga jigéen moom, bu dee loo gis mu tas sëy, nuyoo woon na ca ngoro ga kenn fayu ko.
Mhm. Mooy maanaam loo bëgg a wax?
Ah? Waaw, xam nga tay ci départ bi bu ko waa ji yóbbu woon këram këram, mais defu ko de, du noonu.
Waaw. Mhm. Mhm.
Léegi munoo koo teg ba mu neex la.
Waaw.
Jigéen boo ko tegee ba mu neex la nga bugg ko déplacer yóbbu feneen.
Mhm.
Jigéen dafa gàtt xel, day yaakaar ni keneen ngay indi foofu.
Ah.
Loolu rek mun na xanaa lu bari na lu tas sëy lu xam ne ci xalaat lay jóge tas ko.
Mhm. Bien sûr.
Du doon nit, du doon nit.
Xalaat boo xam ne waxtaane wuñ ko. Ok.
Parce que la fait que aji ma ne la da ngay jóge ci kër gi dem sama yaay, mun ngaa xalaat kër gi bu ma demee ku fiy nekk.
Mhm. Waaw.
Moo tax takk jigéen bu la wóolu baax na trop.
Dëgg la, c'est très important.
Tamit waaw, ta sëy ak góor gu la wóolu tamit baax na trop.
Mhm. Mhm.
Milieu fréquentation bi ngay fekk jigéen bi, est-ce que xam nga day jouer ci sëy bi?
Mhm. Ah.
Da ciy jouer,
Mhm. Waaw.
day jouer ci sëy.
Dëgg la.
Parce que léeg-léeg fi ma lay fekk yow am na lu xam ne boo ko defee, buñ demee bay sëy yow man ak yow, am na loo xam ne boo ma ko defee fi ma la fekk lay imaginer ci man, ma foog ni noonu nga mel.
Mhm. Dëgg la. Dëgg la.
Rek damay mer si saa si, dama lay forcer xam ne kii dama naan non kon kii bàyyeegul yooyu.
Mhm. Ma nga ca la mu nekkoon ba léegi.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla di jàppale ñi ñuy sëyal di ñu fekk ci fi ñu war a fekk.
Amiin waay. Waaw, lu am solo la.
Moo tax mag ñi daan wax jigéen toogal, gàttal tànk, gàttal làmmañ, yooyu yëpp mi Parce que loolu day demaale ci sëy bi.
Mhm.
Maanaam loolu léeg-léeg sëy dina am 10 ans, milieu bi mu la fekk tas ko, tas sëy bi, parce que day topp ci sëy bi. Gisoo góor bu la fekkee fenn nga taxaw, ma ne la ça va, ça va bien, yow sama rak da nga cool, dama la bëgg ah, looy def fii? Gisoo chaque jour lan ngay def fii?
Waaw.
Day bokkaale ci cees bi bu lay cees. Non, fii dama fi ñëwoon nii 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 rek, nga ne ko fii laa doon liggéey. Milieu boobu, milieu bi mu la fekk chaque jour mooy jeeneeru yow.
Dëgg la, même bu la takkee.
Gisoo bu même bu la takkee, boo demoon bu lay jeeneer fi mu la njëkk a gis foofu day mooy des ci bët yi.
Bien sûr, carte d'identité lay doon.
Carte d'identité lay doon. Léegi sa carte d'identité boobu, saa bu ko xoolee moo xam da koy liir kontaan wala da koy liir mer.
Waaw.
Moo tax góor mun na liir fi mu la njëkk a fekk rek yërëm la, mun na liir fi mu la njëkk a fekk ray la.
Dëgg la.
Nga dee. Parce que si xol bi danaan kii jubul quoi fi ma ko fekk. Da ngay dégg mu naan yow fi ma la fekkoon moos maa la defar. Moo tax lu góor lu jigéen mën a góor-góorlu ci
Ci boppam.
Ci boppam, ci fu baax.
Lu am solo la.
Baax na lool. Parce que am na ñu naan Yàlla mooy dogal fu ñu la war a fekk rek lañ lay fekk.
Dëgg la.
Déedéet, kéntalaayal li nga sonne la la Yàlla di jàppale.
Waaw.
Waxa rek.
Ndimbal na ca fekk loxo.
Waaw, bu dee yow gulgul rek chaque jour da ngay gulu ji, yaa ngi dégg?
Takk sim bi.
Waaw, mais mawti bu lay wër day dem gulu gulu.
Dëgg la de.
Xaar la.
Xaar la ca bunt ba.
Bi di nga mus a dee gulu gulu.
Dëgg bu leer.
Di nga mus a dee gulu Du dëgg.
En tout cas mariage Pape Abdou Cissé ak Marie-Louise Diaw, mariage la boo xam ne mariage wu yéene la ci sénégalais yi, wax dëgg. Ndax nag buñ saa à chaque fois suñu nee divorce am na, da ngay gis ndeysaan ñu bëri dañu naan du sëy boo xam ne dafa war a jeex, ndax wax dëgg Yàlla couple la bu rafet. Bu passé loolu aussi, def nañu ay témoignages wala ñu bëri ñu ngi seede ci Marie-Louise que ni jigéen bu baax la, jigéen bu nangoo muñ la. Et aussi gis nañu sax bokkul ci célébrité yi nga xam ne dañuy sëy ba pare, maanaam doo gis yenn liggéey yi ñu koy def. Mais Marie-Louise bi ko Pape Abdou Cissé takkee, dañu doon gis muy araw, maanaam di mooñ.
Waaw.
Lu jafe ci jigéenu yoo xam ne jigéenu Dakar.
Non, xam nga Marie-Louise Diaw moom ku nekk xam ne ni clip clip di def ay affaire ak yooyu noonu di wane.
Waaw, muy mooñ di togg mbana yeeg oui.
Seen sëy nekkoon na sëy bu nice. Aussi tamit.
Waaw, jigéen la boo xam ne ku sawaroon la, parce que wax nañ ko sax dafa bëgg social, day jàppalaateeg yooyu.
Waaw. Waaw, mais xam nga man man oh, li mu nekkoon waxuma daa bon de.
Waaw. Dëgg la.
Mais bu ma sañoon du jóge ci sëy bi, parce que damay yaakaar ni bu jógee ci sëy bi moom pare woon na pour jóge foofu. Parce que liñ ko gis muy def quoi. Te tamit bëggoon na Pape Abdou Cissé parce que nangu gim ko nangoo defal.
Bien sûr. Ak li mu ko nangul.
Parce que milieu bi nit takk na fi jigéen ba tàyyi, loolu mu nangu du la ko nangul.
Déedéet.
Day tëdd rek ni yàcc di la xool. Di ñoo di esaar.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu moom.